Baax, parce que vraiment match bi jeex na, mais fàtte mi ngi bëgg a ñëw te waru ñu leen fàtte, parce que doomu réew mi lañ. Nañ leen bàyyi xel bu baax. Américain boo laalee doomam mun na guerre, du ko fowee. Waaw, te ñun amuñu lu dul Sénégal yi, ñëpp ay mbokk lañ, ñëpp ay mbokk lañ. Kon na ci gars yi taxaw bu baax, bu ñu ko sàggane quoi, nekk suñu kër yi di lekk di naan, lekk suñuy gën a, mais doomu Sénégal yi nekk fee mel ni ñun ñoom amuñu ay mbokk wala jógewuñ ci dëkk. Na ci gars yi taxaw quoi, s'il vous plaît, ci gars yi taxaw. Beneen bi nag, maa ngi nuyu Baye Système bu baax, borom Kaolack, xam nga, maa ngi koy nuyu bu baax, kuy sonn ci samay combat la tamit, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, loo mu bëgg a laaj foofu, lenn loo mu bëgg a wax, loolu ko dem jàllale rek.
Waaw, damay ñëw ci Makan rek, Makan.
Merci.
Xam naa programme bi bu dee boucler ni ko, xëy na laat moo lay gën a xam yeneen journée bi, yeneen combat yi ci toftal bu ko mënee lim. Makan, lan nga waroon a mottali ci face à face bi te waxu ko, nga wax ko ñu lay seetaan?
Merci beaucoup, Tons Père Max. Donc di jàllale kii benn concert bi am après lendemain Korité bu Petit Production, muy yóbbu Ibra Nadio ca Grand Théâtre, mu nar a nekk événement bu rëy a rëy. Donc ñu ko ci ñaanal mu feesal ko dell, sponsor yi wuyu si ko, ndax événement yombul, te moom c'est un jeune boo xamante ni xam naa soxla na liggéey bi, soxla na ñu koy jàppale. Donc ñu koy ñaanal mu am ci sponsor yu am maana, pourquoi pas 1xBet sax ñëw couvrir ko, et puis mu am ci beneen visibilité bu am solo. Ñi ngi jëm, jóge nañ le 1er janvier ba ñëpp apprécier, alhamdulilah. Ñi ngi jëm le 19 avril, ñu ciy ñaan jàmm. Journée fair play lay doon, journée boo xamante ni àddina mu ngi koy xaar, ndax ku ne Ada Fass Eumeu Sène, ñu ci bëri ñi ngi naan le combat du siècle, ñii ngi naan combat bi, combat bi, combat bi, coow li bëri na. Et je pense que face à face bi jaar na ci yoon, lii lañ doon xaar. Comme ni ma ko waxee au début, zéro violence. Donc lii day permettre suñu sponsors yi ñu gën a dëggal seen bopp ci ñun, ba pare indi yeneen sponsor, ñeneen am fitu ñëw seet ci làmb, parce que luñ doon daw mooy xëy na violence ci làmb. Mën nañ wax ni que léegi violence ci làmb jeex na, parce que ñun promoteur jóg nañ, fédération jóg na, mbëri ci seen wàllu bopp kenn du leen yàqal seen teranga. Donc gis nañ leen nit ñu jóg, te loolu dafa am solo. Ñi ciy gagné dañu bëri. Làmb benn moyen la boo xamante ni ñi ciy dund duñoo bëri. Même la presse bii ngay gis nii, presse sportive la. Su làmb yàqoo, fu ñu jëm? Ñii di jaay ci stade bi, nga xam ni que ay ndox, ay sandwich, ay lu ñi ngi jaay lu ne, te lépp làmb moo leen ko may. Donc làmb dafa nekk benn moyen boo xamante ni sénégalais yi ñi ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Yaa ngi dégg sànq ku ci nekk rek ña nga naan sama papa laa bëgg teral, sama yaay laa bëgg teral, dama bëgg yóbbu màkk, dama ko bëgg yóbbu. Bëri nañ. Mën naa jël benn exemple bu gàtt rek. Booy ñaa, y a pas longtemps, ci sama avance la yóbbee papaam ak yaayam màkk. Donc loolu dafa rafet. Donc làmb dafa am njëriñ. Am na ñoo xamante ne ci xaalisu làmb la ñuy tabaxee seen kër, la ñuy dundalee nit ñi, la ñuy jàppalee ñu bëri. Xoolal Siteu, yaa ko yor. Siteu ñaata moto la jënd pour jox ko waa koñom? Ah, ñaata moto pompe? Keneen ak keneen, bëri nañ. Su ma commencé lim, xam na face à face bi daf fiy jeex. Mais vraiment damay féliciter ñëpp, di féliciter gouverneur nga xam ne am na compréhension boo xamante ni bàyyi na làmb ji jàll. Président Bira, ñu koy féliciter, un grand monsieur ku xam làmb, ku mën lu muy def. Donc nañ ko jàppale rek ngir làmb jëm kanam.
Leneen li may lay laaj rek mooy gis nañ ne bande annonce bu doon daw ne ñaari mbër yi war nañu dem bitim réew defee signature contrat, te xam nañ le 19 avril la war a doon, kon diggante bi xajaat na fi. Lan moo gàllankooroon loolu ba amul?
Am na face à face bu ñu waroon def Londres. Voilà, Ada Fass jotoon na dem, mais basu Eumeu Sène dafa yéex a génn. Man sa mbas aussi maa ngi ko jot suba lañ ma war a indil sama passeport. Donc yoolu moo tax, donc on n'a pas eu les passeports à temps. Moo tax tey ci tàng-tàng balaa ñuy woor Ñu proposé woon def benn face à face avant ñuy woor, moom la ñu def nii. Am na beneen bu ñuy waajal, incha Allah, le 4 avril, ñu nar ko tuddee la fête de l'indépendance à Paris. Incha Allah foofu lay doonee. Ñu ñaan Yàlla, teel nañ jóg ci affaire visa yi, ñu ñaan Yàlla rek mu sotti lépp, parce que suñu culture en fait la ñuy jaay. Dañu bëgg yóbbu suñu culture un peu partout. Làmb suñu demee ba ne la Fédération sénégalaise de lutte léegi dafa gën a neex a jaay, dafa gën a neex a yóbbu, parce que Fédération sénégalaise, c'est reconnu un peu partout dans le monde. Ñi ngi jëm ci ay Jeux olympiques. Soo déggee Jeux olympiques, dégg fédération, loolu dafay neex. Donc même sponsor yi dañuy gën a am fitu ñëw dugg ci ay fédération. Soo xoolee fédération yëpp, ku ci nekk yaa ngi ak ay 4 à 5 ba 6 sponsors yoo xamante ni dañuy gunge sport bi. Donc loolu jëmm fédération moo leen koy may, te ñu ngi koy ñaanal suñu fédération bii nii ñu am ay sponsors yoo xamante ni mën nañ leen gunge.
Jërëjëf. Damay ñëwaat rek ci Ada Fass. Ada, boo amoon looy wax Eumeu Sène, nu mu war a laajee, nan la waree ñëw ci bés bi, lan nga koy wax?
Mais mu def ko lu mu doon def rek, lu mu doon def champion, mu def ko rek. Xam naa ne moom instant yi nii day ne maa si fin de carrière, xaama kii wal ko, léser ko. Bëgguma mu léser ko, dama bëgg mu ñëw ak lépp. Ma xam ne tamit bis boobu man damaa bëgg a bis, te dama bëgg a bis bi ñëw fekk fi lépp. Bëgguma ñëw rek jàpp mu jeex, ma ñëw fekk fi lépp, pare si lépp tamit quoi.
Eumeu, dama lay delloo question bi. Su Ada, nan nga bëgg mu ñëwee?
Ah, Ada du ni muy ñëwee wax na ko ba pare, xanaa ñëwul def leneen.
Waaw, bu ñëwee nag, lu mu fi war a fekk?
Ah, loolu nag mooy jar laaj.
Waa làmb la.
Bàyyi ba meew rek.
Jërëjëf Max, jërëjëf Max.
Waa, di nuyu Papis tamit quoi. Papis, ñu koy nuyu bu baax ah. Waaw, ñu koy nuyu bu
Mais Makan, balaa tëj, bu dee yeneen.
Di nuyu homme de tenue yi fi nekk ah. Vraiment ñu ngi kontaan ci yéen te xam ne defar rek moo leen tax a jóg.
De sécurité.
Waaw, Gendarmerie ah.
gendarmerie.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di am contentement bu baax. Seen liggéey rafet na te ñun ngeen di defaral, te ñun ak yéen ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, parce que suñu kër yi tamit du ñàkk am ay homme de tenue yu fa nekk. Waaw, kon ñun ay frère lañu ah. Ñu ngi kontaan ci yéen bu baax ak journaliste bi nekk yëpp. Du nuyu
tamit looy tàggatoo avant ñuy jox Makan?
Di nuyu ñi ma àndal ah. Maa ngi nuyu Landiang, Cheikh Sow, Mam Ngor, Ngaraaf.
Nuyul ma Alaaji Gueye.
Waa Alaaji borom koko laay laay bi.
Tey deful koko laay laay.
Tey def ko exactly.
Jaajëf.
Boo amee looy.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di woo waa Kajoor si làmb ji bu baax a baax. Kajoor, waaw, Baye Fall dëkk Daaru Diop. Waaw, maa leen di woo si combat bu baax a baax. Di ko dalee Tivaouane, Touba, Waalo, surtout Waalo, Fouta. Maa leen di woo si làmb ji bu baax a baax. Di woo ñëpp, Momar dina ko dégg. Maa ngi sant sama grand Cheikh. Di nuyu tamit Cheikh Fall Batora, borom Batora, sama grand Ousmane. 5 ans foofu laay entraîné chaque jour, damay ñëw, mooy loolu. Cheikh Fall maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di gërëm waa Fass, Colobane, Gueule Tapée, Médina, Grand Dakar, Biscuiterie, Niayes, HLM, Waagu Ñaay, Jëppal, Liberté, fukki pecc ak ñaar yi. Di woo ñëpp si combat bi, ne combat bi nekkul sama combat, combat Ndakaaru la. Daa am fu ñu bëgg a dem, te fu ñu bëgg a dem moom mooy barrage bi. Di sant sama papa Abdoulaye Diop Xaas bu baax a baax. Di ne combat bi combat am la. Combat bi père Abdoulaye Diop Xaas laa ko tuddee. Kooku sama papa la, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di nuyu tamit sama papa Abdoulaye Diouf, ama fayam. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Du ma limee rek damay juum. Di woo autorité Ndakaaru bi yëpp, di ne làmb ji seen làmb la. Nañ jënd billet yëpp pour booy yi, mais man moom soxla ma dara, mais pour booy yi. Taar yi kaar yi teer a taxaw. Làmb léegi daa am lu mu doxee, mooy lan? Non à la violence, surtout fair play. Man je suis fair play. Sport sport la rek, kaf a fo a rek la. Di wax supporters yi na ñëw si fair play, si ñëw si non à la violence, ñëw sañse, gunge seen mbër stade, incha Allah rabbi ma daan ñu ñibbisi. Jaajëf.
Vice-président, le mot de la fin.
Di sant sama waa écurie bu baax a baax. Di sant suñu président écurie Mbaye Diop. Di sant waa diaspora bi tamit, di sant tamit waa Londres fu ma demoon. Gis naa taxawaay bi, taxaw nañu bu baax a baax. Di sant waa France tamit bu baax a baax, waa États-Unis. Maa ngi sant diaspora bi yëpp. Jaajëf.
Merci Ada. Vice-président.
Waaw, dañuy sant Yàlla. Bi ñuy tàmbali, ñu ngi doon ñaan Yàlla may ñu ñu def face à face boo am njëriñ. Te defe naa boo gisee tey ambiance bi fi am, au point que Makan jug def fi ay quelques pas de danse, ça veut dire que xol bi moo sedd. Et effectivement, voilà le but recherché bi seen bi fédération jugee ni dañuy arrêter les face à face. C'était pour pousser nit ñi à une meilleure prise de conscience. Di féliciter Makan nag, parce que si biir journée 19 bi dafa am drapeau spécial, mooy le combat spécial Mu tudde ko kenn koo xam ne si ñun la bokk, muy Serigne Mbaye bu géwël, micro central bu arène bi. Kooku, je dirais que drapeau am, drapeau Fédération sénégalaise de lutte la. Bañ na ko ba jour bi mu génnee, lam njëkk a def mooy daal di ñëw jël drapeau bi jox ko président Bira Sène. Donc ça veut dire que c'est un drapeau pour la fédération. Di féliciter waa Auto 24, di féliciter également waa Visible, ñoom ñi am courage ba ñëw accompagner Makan et par ricochet accompagner la lutte sénégalaise. Lii lañ ci bëgg, nañu boole di respecter suñuy engagement, boole di am benn comportement bu citoyen, benn comportement bu responsable, di jàllale ay messages yu sain, mais surtout nag di insister, maa ngi koy waxaat, sur les retards. Vraiment bëgg nañ di timing suñuy programme ba xam ni dañuy xam ni heure bii lay tàmbali, heure bii lay jeex. Loolu xam réussir nañ le pari heure bi muy jeex, mais mu dese ñu rek ñu réussir le pari exactement heure bii lay tàmbali, et c'est sûr que dinañ dem vers ça. Donc li ñuy féliciter tout le monde et que di wax les autres que léegi làmb ji ñëpp jël nañ cas de conscience ni suñu yëf la, ñun ñoo ko war protéger et que dinañ ci def lépp lu ñu mën à ce que mu réussir. Di féliciter vraiment toute l'équipe bi ma àndal, Thiam, commandant Thioune, Lees, Ndoye, El Hadj Cissé, di leen sant, leen gërëm, surtout président Bira. Makan, félicitations et di la ñaanal une excellente réussite pour cette journée. Abdoulaye, félicitations.
Waaw, daa am suñu benn joueur bu ñu téye, Alassane Ndao, l'international, dañ ko téye fu mu ne. Waaw, ñoo ngi koy.